Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayidina wa maulana Muhammadin haadin amin. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi ak ci chaîne bi ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen ndokkeel ci gàmmu gi ak mbooleem fu nit nekk ci àddina bi. Di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, lépp loo xam ne def nañ ko ci jaamu Yàlla ak ay baax baax, Yàlla nangul ñu ko ci barkeb boroom guddi gi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, afdalu xalqi jamian. Mbokk yi, di ñaan Borom bi subhaanahu wa taala ñu fekke ko ay at yu bare bare, fekke ko ànd ak tal ak wér, ak at mu nekk ñu gën koo jekku. Mbokk yi, xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy afdalul xalqi jamian. Kon kooku guddeem mën nañu wax ne moo gën ci guddi yépp. Te tamit la ci Borom bi subhaanahu wa taala daxiñ ci njariñ, moom rekk ku xam, ndax fonk gim fonk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy buntam ci moom. Amul beneen bunt bu nit mën a Jaara budul ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom la wax ne mooy seen royuwaay: topp leen ma te topp ko, bu ngeen ko toppee mel na ni topp ngeen ma. Atiyu llah wa atiyu rasula yi ci Alxuraan kenn xamu num toll. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana yu mel noonu it kenn xamu num toll. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dong la Yàlla wax ci Alxuraan ne man dey dana julli ci moom, man Yàlla ak samay malaayika, kon digal naa leen ngeen di julli ci moom. Borom subhaanahu wa taala, julli gi muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy xéewal yi muy dott ci moom yoo xam ne du dakk mukk ba keroog bis penc. Kon bokk na ci li nit gëna mën a jariño tey ak ëllëg mooy baril li muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw farata yi ko Yàlla sant bu ko taxawee ba noppi. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax far benn yoon farata la, ndax ndigal la lu bàyyi ko ci Borom bi subhaanahu wa taala. Njariñi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag, bari na ay gëstukat yu ciy gëstu ay ngëneelam num toll ak njariñam yu rëy ya, ndax ginnaaw Borom bi subhaanahu wa taala moo digle ku bari li muy julli ci moom, ndax bari loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana faj aajo. Loola moom ñi nga xam ne ñoo ci yëngu xam nañ ko bu baax a baax ak aajo ja num toll. Waaye nag siira yi ngay jullee ci yonent bi nag, loolu moom bari na lool. Borom xam-xam yi nag woote nañ ci ban salaat moo gën ci li ngay jullee ci yonent bi. Am na ñu ñuy wax salaatu Ibrahima, te boobu moo ñëw ci taay, muy allahumma salli ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama sallayta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala Ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala Ali Ibrahim innaka hamidun majid. Ak siira yu xaw a mel noonu ñoo ñëw ci taaya. Moo tax boroom xam-xam yu bari rëyal ko lool ne julli googu day moo gën a rëy ci, moo gën a màgg ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Am ñu wax nag yeneeni julli niki salaatul fatih, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin fatih lima ughliqa, comme ni nga ko xamee. Almuhim, li am solo daal mooy taqoowu julli Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax yan lim nag moo ci gën? Am na ñoo xam ne wutaluñ ko lim, seen làmmiñ fu mu toll rek day tooy ci julli ci Yonent bi sallam ak tooy ci sikar di sikar. Ñoo xam ne wutaluñ ko lim, foo leen toll rek seen kurus daanaka julli ci Yonent bi lañ koy defee.
Ginnaaw julli farata ak seeni lawraat. Ndax dafa am benn saxaaba bu ñuy wax Ubay ibn Kaabin, dafa laajoon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: inni aksiru salaatu alayka, fa kam aj'alu laka min salaati? Fa qaala: ma shi'ta. Maanaam damay bari li muy julli ci yow, léegi ban lim laa war a jël? Mu ne ko: lu la soob rek, lu la soob. Qaala: qultu arrubu. Qaala: ma shi'ta, fa in zidta fa huwa xayrun laka. Qultu: an-nisf. Qaala: ma shi'ta, fa in zidta fa huwa xayrun laka. Qaala: qultu fa thuluthaan. Qaala: ma shi'ta, fa in zidta fa huwa xayrun laka. Qultu: aj'alu laka salaati kulliha. Qaala: izan takfi hammak. Ba mujj ne ko daanaka sama jot gépp kon danaa ko li ci ëpp ci sama jot wala sama jot gépp daal danaa ko julli ci yow. Mu ne ko loolu de soo ko defee takfi hammaka wa yaghfiru laka zambak. Kon loolu xadis la ak yu mel noonu yu bare bare yoo xam ne ñëw na ci njariñal julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon xadis boobu day tegtale bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñ borom day teggi say njàqare yi àdduna ak njàqare yi àllaaxira. Bokk na ci kiimaan bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da lay dimbali ci nga mën a jëfe ndigalal Yàlla yi, imtisaalun li amrillah bi salaatu alayhi, ba noppi it jëfe ndigalal borom bi subhaanahu wa taala, ndax Yàlla la ko digal. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow ci sa bopp da ngay dëppoo borom bi subhaanahu wa taala ci def gi nga koy def, ndax Yàlla di moo ne day julli ci moom. Bari looy julli ci Yonent bi tamit day dëppoo malaayka yi, danga koy bokk ak malaayka yi, ndax malaayka yi ñoom it dañuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dangay boo jullee ci benn ci moom mu julli ci yow fukk, kon sax jaamu Yàlla dañ koy ful. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day yëkkati say daraja. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day bari say tuyaaba. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day far say bakkaar. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga da am ijaaba, maanaa suñ boroom nangu sag ñaan. Ndax jàng nga xam ne rawatina ñi nga xam ne dañuy ñaan, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne adduwaaw bayna salaatayni la turad. Moo tax ñu tàmm sax boo bindee basmala julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bind la ngay bind ba noppee tëjawaat ko julli ci Yonent bi ndax sàkku barke. Kon julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral maanaam mu tinu la bis penc, wala nga am ci mu jox la mu cërale la shafaa, dañuy tudde shafaatul kubra, muy marta bu mag boo xam ne moom rek la ko borom subhaanahu wa taala jagleel. Bari loo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla day far say bàkkaar, ba noppi dañ lay suturaal di say ayib, Yàlla du koy suturaal bi kenn du ko xam. Te xam nga ni doomu aadama ju ne ñàkkut ayib, xanaa juñ xam ak juñ xamut fi nekk. Bari loo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax say njàqare borom bi subhaanahu wa taala teggi ko. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga jege ko moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, benn di ko gis wala di ko yëg ba dem di ko gis jaaran. Am na ci ñoo xam ne bari nañ li ñuy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bañ dem ba gis ne wala bañ dem ba Yonent bi feeñalal ne waxtu way faatu booy dugg ci xabru man Yonent bi maa lay taawoo. Xam nga kooku ku Yonent bi taawoo ci biir bàmmeel, kooku moom leneen lañuy wax, waaye naqar bàmmeel yow dootoo ko dégg, dootoo ko gis ak li des ci ginnaaw lépp. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day taxaw taxawaayu sarax, day taxaw taxawaayu sarax. Fi mu ne am na ci xeeti ñaan yoo xam ne faaw danga war a tuur deret, faaw dangay war a tuur deret, wala boog faaw dangay sarax sarax bu téye ko. Waaye bu fekkee ñaan nga danga ko tëje loo bari ci bari loo julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, am na lim yoo xam ne lim yooyu day taxaw taxawaayu sarax, te loola ñi ci yëngu xam nañ ko bu baax a baax. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day faj say aajo te doo ko yëg. Bari looy julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam Day sabab sax Yàlla ci boppam mi la ko digal di far julli ci yow ak ay malaykam. Te xam nga ne julli ci julli Yàlla mooy di la defali xéewal ak di la defali jàmm. Te kon loolu rek lu am solo la. Bari loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax Yàlla sellal la, day tax Yàlla laabal la. Bari loo julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da lay bégal bala ngaa faatu dugg àjjana. Ñaare ku bari loo julli ci yonent sallam bala ngaa faatu, yonent bi dana la feeñu bégal la àjjana, wala waxtu way sukuraat mu ñëw teew ci sa kanam. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax bis penc, tiitaange bis penc ak lañ fa wax lépp ci ay njàqare, yow doo ko gis. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax yonent bi sax julli googee nga ko julli ci moom mu dell mu la koy delloo. Te kon loolu tawfiq ju rëy rëy la. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day laabal barab ba nga nekk, maanaam barab ba nga toog di fa julli ci yonent bi sallam, barab boobu day laab, barab boobu dalay sopp. Ndax barab bu nit jug te defu fa salaatu ala nabi, barab boobu mën na ko rëbb. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day dàq ak ñàkk. Day ak ñàkk nag buñ koy wax mooy xam nga ak ñàkk, waaye sutura nag mooy loo am rek Yàlla soxla boo am suñ borom subhaanahu wa taala fajal la ko. Te loolu mooy sutura si àdduna ak sutura si àllaxira. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam day dindi ak nay. Xam nga nay sikk su bon la ci ab jullit. Waaw, nay moom sikk su bona bon la ci ab jullit. Te yonent bi wax ne laa yadxulul jannata al baxiil, maana ki nay moom du dugg àjjana. Kon booy bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu fekkee nay sa sikk la, del bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay musal, dalay musal. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dalay teg ci yoonu àjjana. Waaw, ak noo mën a mel ak kum mën a doon, bu fekkoon ne ko ay raykatam nit la, agresseur la, ak mën a doon, nga jox ko salaatu ala nabi mu taxaw moom, léegi loolu lépp day set, day dem ba loolu lépp génn ci xelam, génn ci xolam, tege ci yoon, te day defarwaat. Kon bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day barkel wax, day barkel kaddu, day barkel waxtaan. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dana tax daal jaam bi am texe, am texe. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax tamit booy jéggi siraat doo ko yëg sax, doo yëg ne yaa ngi jéggi siraat. Mooy bari looy julli ci yonent bi sallam tax nga ne siraat ñëpp cay jaar. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax nga dajeek borom bi subhaanahu wa taala, dajem mbégte lay doon. Bis bi ngay dajeek borom bi dajem mbégte lay doon ak sant. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day waral yërmande Yàlla. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day tax waa asamaan ak waa suuf yëpp soppi la, sopp la. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day joxe barke, day tax nga am barke. Bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal day tax yonent bi ci boppam sopp la. Te xam nga ne ku yonent bi sopp Yàlla sopp la, te ko Yàlla sopp mboolem bindeef yëpp sopp la, malaayka yi sopp la. Kon bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax doy na sëriñ. Ku taxoog julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi ci boppam moo lay ommatal boppam, doy na sëriñ. Kon bari looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ay njariñam Yàlla mi ko santaane moom dong ko xam. Lii lenn la rek ci njariñ yooyu. Kon di taxoog julli yonent bi ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mucc la, kaaraange la, lépp a ngi ci biir. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indilaatoon ngir barkeelu ko ci bis bu màgg bi muy bis bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te mooy buntub àjjana, mooy buntub texe, mooy yoonu lislaam bu wér-wér. Ku tege ci yoonam, ku tege ci sunnaam, doo wàcc mukk ba keroog ngay tàbbi àjjana. Ñu delluwaat di leen siyaara bu baax a baax ci guddi gu mag gi, di ñaan mboolem fuñ ko tàntal ci àddina bi, Yàlla dotti fa ay xéewalam ak jàmmam ak teraangaam Xéewal goo xam ne nag lu dakk mukk. Ñaan Borom subhaanahu wa taala bés bu nekk rek ñuy gën a sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñu gën a teg ci sunnaam, te mooy Alxuraan ji ci yonent ji Borom bi subhaanahu wa taala teg ci loxoom mu indil ñu ko, ak sunnaam si nga xam ne moom la wax ne ku ca jaar doo jeng mukk te danga yegg ba ci man. Kon loola lu mata bàyyi xel la, di gën a ñaax suñ bopp rek ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax day mën a defar doomu aadama, defaru biir ak defaru biti. Ñu ngi jégaluwaat baax na ci kàddu yi bu ci njuumte amee, ndax waxamel noonu, rawatina wax ju bari, faaw ay aafa mënu cee ñàkk, waaye liñ ci jublu rek mooy lu baax ak yiw. Kon ñu leen di jox beneen dig daje incha allah. Di leen wax wa kullu aamin wa antum bi xayri. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.